Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal. Waa vidéo bi nag moom dama koy dédiquer pratiquement waa Sénégal, particulièrement les chefs religieux. Su ma waxee chef religieux nag, ñëpp ñu ngi ci biir. Waa di leen ziyaare au passage, di sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu, ñaanal Sénégal, ñaan waa àdduna bi yépp, ndaxte mën ngeen ko. Seen maam yi ay borom baatin lañ te bàyyi nañ leen baatin bi. Message bi may jàll rek mooy bu fekkee nit dafa am sëriñ, sëriñam, foog naa sëriñ li ñuy yaakaar ci moom mooy ñu ñuy waar ci diine, di ñu wax suñ diine, di ñu jàngal alxuraan, di ñu wax ci Yàlla ak yonant bi. Waaye nag bokk na ci tamit su amee luy lore, ñu jéem ñu cee dimbale ba duñ ci loro. Waaw, boo gisee ma wax loolu nag, Covid 19 bi nga xam ne moom moo lëmbe àdduna bi, moom moo tax may wax. Li tax ma di ko wax mooy, man di wax dëgg Yàlla, gëm naa sëriñ si, jullit laa, te xam naa ne seeni ñaan baax na, kenn werantewu ko. Waaye man mii de Ibrahima Dieng, sëriñ bu ma ci ñaanal ne ma Yàlla boo lab ci ndox, dama naan amiin. Waaye ñaan nga daal bu nangoo rek mooy Yàlla dimbale ba ma am ba aw ma jafe-jafe mooy féey ci ndox, jafe-jafe boo xam ne damaa war a féey, su amul rek dama naan ñaan nga nangu na. Waaye su fekkente dem naa ba nga xam ne damaa toll ci diggante boo xam ne féey rek moomu ci mën a génnee, man xam naa ne damay dee, ndax njaamul njaamul laa, mënumaa féey. Loolu exemple bu ndaw rek laay joxe. Kon nag bu fekkee feebar bi dafa lëmbe àdduna bi te wàllante bi gaaw, man gisuma kenn koo xam ne mën naa garanti, man koo xam ne mën naa garanti nit ñi feebar bi la dal ci àdduna bi. Ndax ñaan kat Yàlla rek moom moo koy nangu. Ñaan nag moytu daf koy dimbali. Kon nag yéen xalif généraux yi, xam nga ngëm-ngëm dafa foor, te ñi nga xam ne ay taalibe lañ, gëm leen, lu ngeen leen wax rek danañ ko def, lu ngeen ne leen def leen ko, ñoom danañ ko def. Ndax gouvernement bi sax tey jii su waxoon ne bu kenn dem ci ziar, bu kenn dem ci màggal, bu kenn dem ci ndaje yi, du tee nit ñi bu sëriñ si waxu rek duñu dem. Kon nag dama leen ñaan ngeen dimbale askan wi nga xam ne ñoom dañ leen a yaakaar, gëm leen, jox leen cër, teg leen fu kowe kowe kowe. Yu mel ni nag bu amee mu ciy bëri ay taalibe yoo xam ne xëy na duñu xam maanaam màggaayu affaire bi fi mu toll. Yéen ñi Yàlla may ngeen xam di am ay information, ngeen di leen ne ñu toog, ndaxte buñ demee ba Màkka ñu annulé ko, gàmmu yi ñu doon def fii ci Italie ñu annulé leen, tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, ndax bañ nit ñi jaxasoo. Ñu war a mën a muñ rek, dimbale taalibe yi ba ziyaar yeeg màggal yeeg lépp li nga xam nit ñu bari dañ fay dajale. Damay ñaan xalif généraux yi ngeen wax taalibe yi ñu toog seen kër yi, éviter ndaje yooyu ba feebar bi Yàlla na ko fi te ngeen ñaan Yàlla jële ko fi. Waaw, man loolu laa amoon loo xam ne dama koy wax, bu ko wax xalifa généraux yi ñu dimbale doomu aadama yi, dimbale seen taalibe yi, di bañ a di leen wax ñuy moytu, parce que ñaan kat moytu ci la bokk. Waaw, ñaan moytu ci la bokk. Waaw, di leen ñaanal nag, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam, yal na ngeen fi yàgg te wér, yàgg fi di ñu ñaanal. Loolu laa amoon loo xam ne moom laay wax, di leen ziyaare bu wér a wér a wér, di leen jox cër, di leen jox wàccuwaay. Ñu leen fonk laa, ñu leen jox cër laa, ñu xam seen àq laa, ñu xam taxawaay bi ngeen taxaw ci réew mi laa. Damay nag gone gu ndaw nag, waaye yëg loolu rek ne naa ko jàllale, ngeen dégg ko noonu, te ngeen dimbale taalibe yi, dimbale taalibe yi, dimbale taalibe yi, dimbale leen ba fii feebar bii di am nii.
Ba ba muy jàll, ndaje bu mënti am ngeen jéem ko annuler. Di leen ko ñaan, di leen ko ñaan, di leen ko ñaan. Waa di beneen phase bi di interpeller gouvernement bu Sénégal, ñoom tamit jël seen matuwaay, seen matuwaay jël ko, fexe ba ndaje yi ñuy def yépp, ñoom ñu jël seen responsabilité, ñu jéem ko arrêté. Lu mel ni concert yeeg, discothèque yeeg, làmb yeeg, mariage yeeg, ngénte yeeg, réunion yeeg, marché hebdomadaire yeeg, lépp foo xamante nit ñi dañ fay dajale rek, kooku moom gouvernement Sénégal moom mën a jël ay responsabilités am. Ñu ngi ko koy ñaan, xam nga, mu fexe ba yooyu yëpp ñu jéem ko arrêté, ak police ak gendarmerie ak armée bi, ñu xool nañ arrêté yooyu yëpp, ñu arrêté ko ba lii nga xam ne jóg na fi, ba mu jógee Sénégal kaaya fa am, ñu doog a delluwaat ci suñu ay yitte. Voilà, loolu moom bu amul responsabilité kii gouvernement bi ci am pas de responsabilité. Voilà, te nag ñoom tamit dañu leen teg fii ci suñu kanam pour ñuy dox ci li nga xamante ni moom mooy suñu njëriñ, ci li nga xam ne moom moo ñuy aar. Donc ñoom loolu waruñ cee seetaan, ñu ngi leen ci interpeller bu baax a baax a baax, nañ jël seeni matuwaay. Voilà. Léegi feebar bi muy commencé fii ci Italie, nit ñi dañoo continuer woon bi cas yi ay cas yu bariwu fi, nit ñi dañoo continuer woon di dox seen soxla, di liggéey, di mel ni daal feebar bi amul. Waaye dañoo gis ci diggante bi mu yokk yokkaay bu gaaw a gaaw boo xamante ne ni jéggi na day wa wàllante bi. Gouvernement bi dañu njëkk a def mooy tëj école yi. Bi ñu tëjee école yi, élève amul benn école boo xam ne mu ngi jàng ci Italie, yépp lañ tëj. Biñ ko defee, nit ñi continuer di liggéey, ñu continuer liggéey, ñu gis ni dem ak dikk bi ak boutique yi jaay ak jënd, feebar bi day fay di gën a yokk. Xam nga, ñu daal di tëj place yépp, tëj boutique yépp, kenn liggéeyul fi ñu toll nii, ñëpp toog ci seen kër yi. Xam nga, dem nañ ci benn booy daree génn sa kër di nduggi sax, nduggi mooy tax nga mën a génn, wala sinon boo génnee ci dëkk bi di dox sax, bu la police contrôlé wala gendarmerie, dañ la ciy plainte te mën nga ci am ay problème. Comme Sénégal nag, Yàlla dimbal nañu ba nga xam ne ay ñeenti cas ki ñetti cas yooyu laa fay dégg ki juróomi cas. Ewaay, ngir Yàlla nañ tëj frontières yi, gouvernement bi ak pays yi nga xamante ni ñoom virus bi am na fa. Léegi ña fa nekk ñu faj leen mu wér, waa Sénégal dellu ci seen yitte. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy, mais bu fekkee dañ ko sob sobal rek, dana dem ba nga xam ne dana jéggi day wa. Waaw, loolu daal nañ ci bàyyi xel, na ci Sénégal gi yëpp bàyyi ci xel. Ku nekk na nga bàyyi xel ci recommandation yi nga xamante ni moom la gouvernement bi joxe, ministère de la santé joxe ko. Ni ñuy def bis bu ne maa ngi gis ñu koy publicité télé bi, ni ñuy def ba mucc ci feebar bi. Nañ topp ci loolu. Cas yi fi am, yal na Yàlla wéral leen mu jeex, ñu mën a taxaw ne Sénégal loolu amu fa. Su ko defee delluwaat suñu yitte, diggante bu gàtt rek la. Waaw, loolu daal maa leen koy ñaan, na ma ñëpp baal àq nag, ñëpp maa ngi leen jéggulu, baal naa ñëpp àq, jërë ngeen jëf.